Poudre magique bi la di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junney puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar, góor gu bëgg a def lu doy waar.
Ndeye Kassé nekk artiste boo xamante ne wax naa ko léegi léegi, fi nga xamante ne moom ngay nekk, pàcc bi ngay yëngu, boo si nee der ñëpp dinañ daal di kontaan, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si biir diaspora bi. Mais Ndeye, musique Sénégal fi mu toll léegi, jàppoo ne Ndeye dafa war a ñëw lëmbe, Ndeye dafa war a ñëw samp ndëndam, comme coow li li muy demee si yeneen artistes yi, mu daal di ñëw seen Ndeye, loolu tamit yaakaar naa ne c'est très normal.
Waaw, loolu c'est très normal, mais xam nga musique bi may def man du musique boo xam damay ñëw rek comme tendance bi xew na rek ma kii. Non, non, man damay liggéey daal. Su ma defee musique boo xam ne xale yi bëgg nañ ko rek, day adapté wu. Waaw, tendance tam day ñëw rek dema. Gisoon nga amoon na fi ay tendance yi xew demaat. Man je ne suis pas comme ça. Damay def de tout genre de musique nag. Je fais du mbalax, ah, salsa, reggae, hip hop, genre musique tendance yi, non, genre musique tendance yi quoi laa bëgg wax, yi xew yi. Naaj bi la ñuy wax xaw ma, yooyu yëpp dama koy def.
Mais ban côté nga gën a sentir sa bopp?
Man côté bi ma gën a sentir sama bopp muy
Xamante ne mooy def sa particularité là di nga xam ne fii su ma fi duggee.
Sama particularité mooy mbalax bi ak salsa bi.
Salsa, d'accord. Maanaam nga bëgg leen a allier. Est-ce que tey jii nii tamit nekk na si projet yi nga daal di toog xalaat ni pourquoi pas boo jëlee musique bi daal ci créer touche bu bees? Pourquoi pas chaque morceau nga daal def mu daal di am, nga xool accords yi noo koy mën a defee ba mu am mbalax ak salsa, yooyu tamit yéen a ngi si travail?
Waaw, tout ñu ngi ciy travailler parce que mbalax bi, salsa bi, dañ ci am nañ ci benn touche boo xam ne c'est particulière boobu xam ne Ndeye Kassé, parce que su ma nee mbalax salsa, parce que mbalax bi fii rek la yem. Parce que man damay xalaat international. Comme tam jouer ci les grands festivals. Moo tax touche boobu duma ko bàyyi jamais, mooy salsa bi. Parce que mbalax bi fii rek la yem, ou bien les Sénégalais de l'extérieur invité leen, nga dem foofu bégal leen. Mais pas ci festival yu mag yi. Boo gisee festival yu mag a mag yi sax, Youssou Ndour lu muy jouer da koy internationaliser bu baax.
D'accord, mu nekk loo xamante ne yaakaar naa ne c'est très très important pour yéen ñi nga xamante ne yéen ay xale toog di seetaan. Yaakaar naa ne mën ngeen seen si ñu baax baax. Xanaa même boo demul sax war ngaa gis nouvelle bi nga xamante ne moom moo arrivé Dieyla. Ñu daal di koy may borom kër. Nan nga ko jàngatee?
Waaw, loolu c'est très bien. Waaw, mën nga nekk ci art bi, boo ci nekkee am borom kër, loolu sax kii la, aaraange la, parce que sa jëkkër dina la aar ci lu bari.
Ci gën a garaaw mooy ménagère.
Ménagère am.
Ménager.
Loolu c'est très bien, maa ngi koy féliciter. Comme man ak sama jëkkër boobu ba léegi mooy sama ménager. Loolu dafa baax, day tax dal sa jëkkër da lay protéger.
Sa jëkkër mooy sa ménager.
Mooy sama ménager. Waaw, da lay protéger. Loolu moom maa ngi koy féliciter, di ko wax mu jàpp ci sëyam bu baax te déggal jëkkëram. C'est très bien.
Alors Olof Ndiaye da koy wax, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a fay toogee. Ça fait l'occasion nga gis artiste boo xamante ne Dieyla, ça fait l'occasion nga gis artiste boo xamante ne moom wax na la ko, nee na jëkkëram moom mooy ménager am. Alors pour yow, ban conseil nga war a mën a jox Dieyla, parce que jeune la te mi ngi si buntu musique?
Waaw, jeune la, nooy na na dégganteeg jëkkëram rek. Nañu nekk nii, déggal ko, toog di waxtaan, surtout sëy loolu la. Foog ngeen di communiquer. Waaw, jëkkëram mu ko nee lii la, mu topp ci ginnaawam. Waaw, bu leen kenn jaxase, bu ñu ubbi benn porte foo xam ne nit dina fa jaar pour yàqante, yàq leen, jaxase leen. Waaw, man je t'encourage, di leen ñaanal yàlla na sëy bi barkeel.
En conclusion, mën nañoo wax ne kon avantage la si.
Avantage la, baax na, c'est très bien. Loolu man kontaan naa ci loolu.
D'accord, waaye tamit bu fekkente ne am na le vrai, waaye tamit am na le faux. Le faux laa ko mën a tuddee sax, parce que bu ñu xoolee Dieyla def na mariage, waaye gis nañ les Mabou. War nga leen mën a xam, parce que ñoom tamit ñu ngi joué benn partie boo xam c'est très intéressant si musique Sénégal. Ñoom tamit dañoo am divorce. Mais non seulement am nañ divorce, mais tamit ku nekk yaa ngi génne sa sound di classe sa morom. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Waaw, loolu divorce, xam nga sëy am na, tas am na, mais man maa ngi leen di ñaanalaat ñu delluwaat. Parce que vraiment sama ay mbokku maaba lañu. Waaw, maa ngi leen di ñaanalaat yàlla delloowaat seen diggante, parce que couple bu nice la woon ci musique. Te yàlla mun na ko, mun na leen delloowaat. Bu leen kenn jéem a jax boole naan waxal lii sama jëkkër, waxal laa, non, non.
Est-ce que nekkul tamit dafa am influence bu dugg si ñoom? Parce que bu ñu waxee buzz, gisoon nañ fi récemment ñu ne ñoom ñaar tàggu doon nañ. Ba seet ñu xëy génnee sound bii nag, ñu ne ñoom ñaar c'est fini. Ku nekk nekk sa côté di daal di def li nga xamante ne mooy ay clash. Est-ce que war na seen diggante ñoom ñaar?
Non, warul, parce que am nañu doom, je pense. Bu ñu dugg ci yooyu sax, parce que on sait jamais, mën nañ dellu siwaat. Bu leen kenn duggal ba ñuy clashante ñoom ñaar, non, non.
Man loolu laa leen di conseiller en tant que seen mbokku maabo kese maabo. Xam nga ay maabo ngeen.
Initiative bi ngay def si s'il y a paix, je m'engage.
Je m'engage.
Voilà, kon loolu tamit yaa ngi leen ci woo.
Waaw, maa ngi leen ci woo.
Jàmm ci la lépp xaj.
Jërëjëf.
Ayca, mu nekk Ndeye Kassé ci biir sunu People TV. Nii la rek, ñi nga xamante ne ni peut-être yéen sénégalais gëñ ngeen leen a gis, te wax na ko léegi léegi, nee na nekkul ni da ngay feeñ télé wala da ngay woo ay ngay def émission ñuy naan kii mi ngi si activité, waaye ñi ngi làqatu di liggéey, liggéey boo xam ne peut-être buñ ko exposé sénégalais dinañ si kontaan, waaye tam mu jëm si lu am importance muy le 19 novembre fii lay amee ci biir Douta Seck. Kon ñu ngi si invité sénégalais. Alors projet yi à part le 19 novembre?
À part le 19 novembre, ñu ngi wàcc projet génne benn CD incha Allah, parce que gars yi namoon nañ ma, fans yi. Waaw.
Est-ce que tey jii say plateforme yaa ngi koy booster? Par exemple Instagram, parce que boo xoolee influence la ci artistes yi léegi.
Dëgg la, ñu bëree ñu ma koy wax.
Waaw.
TikTok, ñu bëri ñu ngi ma naan ay TikTok, mais naa ci liggéey. C'est très important.
Mais parce que tey jii boo xoolee à l'époque, tey jii peut-être artistes yi amoon nañ ay moyens de communication yoo xam ne mën a jaar. Peut-être dafa gën a ubbeeku. Dafa gën a am ay Est-ce que tey jii nii, tey jii di nga waxtaan ak le manager, jéem a xool branche yooyu nga xamante ne moom moo existé, ngeen mën see adapté?
Dafa gën a, aha, dëgg la. Waaw, loolu c'est très important, daf ko laaj sax. Surtout TikTok bi, c'est très important parce que loo am rek da nga ko ciy wane pour sa fans yi gis ko.
Alors Sénégal bëri na ay musiciens. Sénégal léegi ku jug ne day way, peut-être mën nañoo comprendre passion day def loolu, mën nañoo comprendre que ni amour day def loolu. Yow wax naa ko léegi-léegi, ku la jiit su néeg bu lëndëm moo la mën a fooy toogee. Ban conseil ngay jox xale yi nga xamante ne ñoo jug bëgg a dugg si musique? Parce que tey ji ku bëgg a def carrière faaw nga am patience.
Waaw, musique patience la de. Man su ma ko bëggul woon am patience kon bàyyi naa bu yàgg, parce que musique dafa metti. Parce que bëri lu bëri lu nekk ci biir. Waaw, faut faire très attention bu ñuy dugg ci musique nag. Ah, nañuy, parce que da ngay xëy rek sotti rek, mën nga def benn affaire mu def bëm rek, nga foog ne yaa ci nekk, nga defaat nii.
Parce que suñu patron da koy wax, DJ Yves, nee na musique animation. Affaire jinne la.
Affaire jinne la.
Léegi def bëm.
Bëm.
See dugg def si 50 Tu as tous les qualités.
50 ans. Aha, doo musa dem.
Te doo musa D'accord, kon patience bi daal.
Waaw, loolu affaire jinne la rek. Patience la, waaw. Ku nekk nag am na ci wërsëg. Waaw, ku nekk boo ko gëmee rek Yàlla baax na daal.
Featuring avec les artistes, parce que loolu c'est clair nay, mais artistes yi faaw nga leen, parce que yow def nga international. Tu as vécu beaucoup d'expérience à l'extérieur. Alors est-ce que tey jii jotul nga daal di wax xale yi ñu
Waaw, pourquoi pas, amul benn problème. Man xale yi sama ay doom lañu, ñi sama ay rakk lañu, amul benn problème. Yàlla mun na def ma def ak kenn featuring, ça me fera plaisir. Ubbil naa porte ñëpp, ñi sama ay doom lañu, ñi sama ay rakk lañu, vraiment.
Alors mu nekk lu am importance, parce que bu ñu xoolee temps bi sax daf ñoo xaw a xoj, parce que am na ñeneen ñi nga xam Ñuy war a répéter, mais xam naa comme mun nga nekk si le 19, après le 19 dinañ jaatal bu baax a baax.
Ñu war a répéter nii surtout. Waaw, incha Allah.
Suñu people xam naa dina ñëw couvrir si événement.
Waaw, ça me fera plaisir. Maa ngi leen di woo.
Avant maa tàggatoo, mais day situation politique tamit. Man conseil ñuy jox jeunesse, parce que c'est la jeunesse, parce que li ngay wax ni s'il y a paix je m'engage, moom yaakaar naa ni dafa war di law.
Dafa war di law, moo tax ma loolu sax moo gën a tax ma def ko, parce que ñun dëkk bi ñoo ko moom. Yow mun nga faral Macky, kii faral Sonko, kii faral Gakou, kii faral, mais teewul ñoo bokk suñu Sénégal. Politique temps wu ñoom Abdou Diouf da doon neex, kii day faral kii, kii faral, mais ay wax yu ñaaw loolu baaxul. Sénégal ñoo ko bokk. Ku nekk kuy nekk président Yàlla rek a xam, mais nañ ko rafetal daal.
Mais tey jii est-ce que jot initiative bi nga décentralisé? Parce que c'est très très important li ngay wax ni, parce que paix jàmm yamul ci musique, jàmm yamul ci animation, jàmm yamul ci fépp.
Ah, Sama petite sœur loolu la ma wax, mu ne il faut nga tas ko ci, waaw, ci yeneen régions yi. Loolu incha Allah dina amee.
Alors ce mot de la fin.
Waaw, mot de la fin, maa ngi leen di jox rendez-vous yéen ñëpp le 19 incha Allah, samedi bi, fii si maison de la culture Douta Seck. Ngeen ñëw ñu def théâtre. Théâtre bu jeexee après maa yéeg def concert bu neex incha Allah. Si c'est la paix je m'engage, jàmm rek lañ ciy woote. Jàmm réew, c'est la culture.
Alors mi ngi noonu, mu nekkoon Ndeye Kassé, di ko jaajëfal baax a baax ci disponibilité am, parce que c'est pas du tout évident mu daal ñu koy mën a permettre ci suñu People TV. Di la wax ngeen wéy di abonné suñu People nag, c'est yëpp la, parce que suñu directeur moom yaakaar naa Suñu People.
Waaw. DJ Yves moom sama waay la, dañu yàgg, ku baax la, mu ngi def lu nice. Vraiment maa ngi koy félicité, jàppal rek day dëgër. Moom bu découragé woon bàyyi na bu yàgg, xool ko léegi, waaw, vraiment.
Mais woon fan si ñu ñëw jàpp si.
Waaw, maa ngi woo fan si suñu People TV ñëpp, ngeen ñëw jàpp si. Yéen ñëpp maa ngi leen di woo.
D'accord.
Ñëw leen jàpp si, ça me fera plaisir incha Allah.
Aïcha, mu nekkoon Ndeye Kassé.
Merci.
Je vous rappelle que ni waxoon naa ko sama njëlbéen kàddu, dañuy faral sax di wax naan nit ki bu tooñ teewee, ki tooñ teew, ki àtte tooñ teew, ñu jël tooñ teg ko ci kaw ki tooñ, ki ñu tooñ. Boobaa Sénégal jaay ñëpp xam ni bëgg sa réew di dox si la nga xamante ne moom mooy jàmm, lu dul jàmm jàmm gënu ko. Moom la Ndeye daal di woote. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax yéen mbokk internet yu toogoon suñu People TV di ñu bàyyi xel. Nii rek lañ koy defee chaque fois artistes yi. Ci suñu People TV maa ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax caméraman moo cadreur ortn Mon ami, mon ami dafa la bàyyi nag, wàññi leen. Waaye nag dafa am tey lu ma metti, parce que mënuma am ku mel ni Tizo Apple ngay jaay iPhone, man may yor ay Tizo Apple. Tizo bokk bi yaay Abdou Aziz Niang jël bi si Tizo. Man Apple dama ko war di doxal sama kay, maa ngi koy jaay jëfal baax sama.
Magique bi.
Jéema dab sa bànneex yow. Fu ma tollu man, jéema dab sa bànneex yow. Waaw waaw. Cheikh Yves. Ani Yves waay.
Ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junne puus. 10 000 francs lay jar.